28 28. Salaamaaleykum. Ayca, en attendant ñuy duggaat, ñu leen di jël, ñu wàññi télé rek s'il vous plaît, papa.
Fall.
Ci question bi ma nekkoon ak yow rek, ñu mën a daaneel, ñu mën a jox ñeneen ñi ñu ñëwaat.
Man li ma wax ba léegi musuma cee jóg, ndaxte wax day yenu maanaam wala mu tingoom seere. Nit dugg na daal dina ñàkk yar bi ak lii xew ak soo gisee nekk nuy gunay nekk lépp ci éducation bi ci parents yi la. Ma laaj ko ne ko ci naka, mu ne parent doon daan xëy doon leen daan yar, defal leen su gën a jéggeeb raay wala mu débordé nga teg ko ci yoon. Nangu naa jamono yooyu bokkul ak su yi jamono. Moom nag 30 at laam, yàggut yàggut. Mais man lii ma lay wax, ñi juddu ay 1949, 50, 51, 52 ba bi nu sancee Pikine, ñooñu laay wax. Nga xam ne doonoo gimmee rek gis loola. Nga xam ne booba ak ceeb yombut. Nga xam ne booba daawoo gis ku xeex ak borom këram ci ab dépasse. Nga xam ne boobu Nescafé amul, déedéet, Nescafé amul, Nescafé amutoon. Meew mi, meewu concentré léegi pot 2 dërëm wala 3 dërëm moo amoon. Pot ba nu koy nattee gerte caaf, waaw, lait concentré sucré moom moo amoon.
Les concentrés sucrés.
Nga xam ne pot ba moom nan daan nattee gerte caaf, suñ ko nattee ba mu fees jaay la ko dërëm wala 2 dërëm.
Ngay ñaata la doon jaar? Yéen da ngeen doon nos.
Loolu moo amoon ci yooyu jamono. Musoo mën a lekk 5 dërëm ndax benn tàngal 15 moom nan doon jaay.
Lokteen la ko tudd.
Lok sa bu rëy teen.
Lok sa bulee teen.
Ñun mënuñu woon a lekk 5 dërëm.
Lok sa bulee.
Loo ma saa dëng ba sàcc sa maam, soo ko sàccee dërëm wala 2 dërëm, balaa jant bee soo di nga feeñ. Doo ko mën a lekk, doo ko mën a lekk. Benn tàngal 15 soo joxee dërëm nu delloo la ñeenti kii, nu delloo la ñaari duubal ñeenti 15. Loolu nan nga ko mën a lekkee?
Cinq tàngal moom neex naa lekk, papa, cinq.
Ah waaw,
Jamono jooju tamit mag yi daan ñu laajte 4-4 ak ñoo doylu woon.
ah waaw waaw, mais waaw, ba léegi fi ma taxaw, ba léegi fi dama ne ba léegi fii ma taxaw, su fi image bi jege woon nu génne ko.
Kurus ba jàkk ja. Duñu am, duñu laaj 4-4 mag yooyu tamit. Ndeysaan, jamono yooyu. Non, man dama ne rek du magum 4-4 ya, magum kii la. Jàkk ja, kër ga. Man wax
Ba léegi Macky Sall maa ngi taxaw ne ko sama 4x4
gis nga.
di nga ma ko fay ndax sa njaboot ñoom ñoo ko yàq.
Moom taluñu leen.
Ñu ngi ko yàqee ca Coupe d'Afrique des Nations ba.
Voilà, jamono jooju mag yi taluñu woon lii, taluñu woon lii.
Ñu yëg waaw, mais ba léegi yow xam nga ne Macky Sall waroon na maa fay bu yàgg.
Waa, dama ne mais jamono ji ngay raconté nii, jamono juróom
Ak njabootam jël Coupe d'Afrique ci réew mi, nu dëbbate sama oto ba mu mokk rumbux nar maa rey, àddina di gis ñëpp sole ma sant Yàlla.
nga santee ko Yàlla, Yàlla moo la ko mayoon. Waaw, nga gëm Yàlla, xam ne Yàllaa la mayoon oto googu.
Waaw waaw waaw, d'accord, waaw waaw. Man damaa gëm de, man damaa gëm de, barke borom Tuubaa damaa gëm, damaa gëm.
Waaw, kon baal waxum 4-4 bi, baal waxum 4-4 bi.
Kan lu tax ma def du ma ko baax, du ma ko ba tey, du ma ko baax, du ma ko baax.
Ah papa nag, nit day nangu ndogal,
Waaw, nit ku nekk la nga am, bul xeebal ginaar jàngoroom, yaa ngi koy xeebal jàngoroom fekk moo ko yóbbu àllaaxira.
mais bu ko Yàlla dogalee di nga am 4-4.
Sama bañ a kaa am may taalibe Sëñ Tuubaa war a mën a am lu raw loolu.
Ah là là, bon,
Mais dama ne doonoo yàq sama oto te ak njabootam ñoo ko yàq.
tiis ko Yàlla faal, on avance.
Mais ak Macky Sall moo ma war a fay.
Ah,
Waaw, ñëpp ay vert jaune rouge nañu sol.
kon baax na.
Su doon menee num réew doon, waaw, su doon menee num réew doon naan les Sénégalais ont, les Sénégalais ont fait, ndax ay vert jaune rouge nañu sol.
Ah, kon boog baax na,
D'accord Fall, d'accord.
Waaw
eggali.
D'accord.
waaw
88 628 89 90. Oustaz, damay ñëw ci yow. Sànq maa ngi naan père ak fi ñu toll nii, ni ñu yaree xale yi ak outils yi fi nekk, muy téléphone yi, di télévision yi, di lépp li nga xam ne day am benn impact négatif comme positif ci xale bi. Léegi nag yaayam wala papaam bu ñu amul dëgër laay wala ñu am yaram mu dëgër bu ñu ko jox, moom du am barrage par rapport ak yi nga xam ne moom moo fi nekk.
waaw waaw.
Ñun ñëpp nag di ko utiliser te parce que noonu la monde bi di doxee fi mu nekk nii.
Effectivement, léegi xam nga da ngaa wax lu am solo. Baat bi nga wax rek mooy yëf yi, te père tudd na ko léegi. Yar nga tudd, yar tudd diine, tudd Yàlla. Maanaam xoolal, dama lay jox ñaari exemple, damay baaxal ci li soxna su fi wax wala père. Sànq bi ñuy wax, dañoo xaw a sonn pour wut solution wala boog sonn pour détecter yëf yi. Mais su fi xoolal, gis nga alxuraan, xëy na mokkalu ma ko, xëy na maîtriser wu ma ko, waaye gis naa fu Yàlla di wax doom ne ko sa waajur lu métti métti bul ñaawal ci moom.
Barke borom Tuubaa.
Même bu la waxee ne la weddi ma man sa borom, bul ko topp de, waaye bul ñaawal nag.
Waaw, bu ko topp, bul ñaawal.
Waaye gis naa ci alxuraan foo xam ne waajur da doon jéem a tinu doom, Yàlla na ko xiddil ba ko parce que yi yàqu na ba pare alku na.
Luy tinu?
Tinu mooy waaw, jéem a ñaanal intervention.
Te du di ko ñaan, di ko kii demander intervention.
Ok.
Maanaam Yàlla nee na doom ne ko wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma waaye wa sahibhuma fi dunya maarufan. Mooy li ngay dégg nit ñi di wax naan sa waajur buy naan sàngara sax na nga ko wutal sàngara jox ko. Xëy na exemple la bu ñuy joxe ci loolu pour topp ga ak kii ga, donte na la jox sa waajur sàngara moom kooku beneen yëf la.
Waaw. Waaw.
Beneen bi itam yonent Yàlla Nuux keroog bi Yàlla di labal àdduna daf ne Yàlla kii kat sama njaboot la.
Waaw.
Mooy dëggal li Sophie Gueye di wax, mënuma koo wan gannaaw, sama deret la.
Waaw.
Yàlla na ko déedéet, bàyyi ko, kii moom yëfam yàqu na, il est condamné, bokkul ci yow.
Bokkul ci yow.
Mais ma ñi ñëwaat lay dégg ci wàllu bu ñu dee seet yar bi, diine naka la ci mën a participer. Encore une fois damay répéter, gis nga bëri na lu ñuy jàmbat, kenn ku ci nekk da ngay daw sa responsabilité. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne dafa am fu ñu mën a commencer ak fu ñu mën a yem si yar seen doom, xëy na foofu lañ mën a toll. Mais gis nga Sophie, jàngalekat bi nekk ci classe bi yor na lu mu néew néew lu ëpp 10 xale.
Waaw.
Te lu ëpp 10 xale yooyu, lu mu néew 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 juróom-benn xale yi fexe na ba jaarale leen yoon. Ci exemple, yow kër gi ñaari doom nga ci am wala ñetti doom nga ne mënuloo leen dara, ñaari doom wala ñetti doom nga ne mënuloo leen dara, loolu problème la.
Waaw. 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 Waaw.
Beneen bi mooy ci wàllu yar bi ba tey, Sayyidatuna Mariam mooy la Sainte Marie nga bi mu juddoo, ndax laataa muy juddu ay waajuram wala waajuram daf na woon Yàlla kat ki nekk ci biir bii dama bëgg bu juddoo ma may la ko, waaye dafa jàppoon ne góor lay doon, far mu juddu nekk jigéen.
Waaw.
Bi mu juddoo nekk jigéen, pourtant Mariam amoon na liberté wu dem ci xaw ma couvent ngeen koy xaw ma nekk fa di jaamu Yàlla. Mais lan moo tax mu mën a am loolu? Mooy dafa am lu jiitu woon, mooy laaya alxuraan bi suñu borom. Xam naa su fi dana ma wax ne ma tey aaya yi bari na, mais mënul ñàkk, ndax solution bi ñuy seet moo tax.
Ah, mu may andil ay problème de.
Waaw, ndax suñu borom gis nga bi muy wër yar, boo bëggee yar dëgg nee na la na ngay insister pour jàngal say doom ay valeur, waaye ba ci jiitu mooy nga jàngal leen julli, wa'mur ahlaka bi salaati wastabir alayha. Ndax dafa xam ne gis nga tegale bu jubee wala bu guddee te daanuwul, bu jiitu moo jub. Am na foo xam ne boo fa juumee pour nga amaat solution da ngay sonn. Léegi nag bu dee waxuma diine l'islam wala beneen diine, ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ne diine yi bari na, mais waxuma sax diine, mais boo delloo si biir société yi, maanaam ak xeet yi nañu daan yare démb, ku nekk na nga say maam doon yare, bu ñu fa delloo tey problème bi du am. Ndax démb dañ naan la yow kat yaay sëtu diw, am na loo xam ne war ngaa ruus def tëj lu ñuy wax tëj penc wala ub penc, tojtal penc.
Ba tojtal penc.
Loolu noonu dafa amoon solo. Mais bu fekkee ne yow mi nga xam ne yaay woy jur, yow par exemple da ngay yar sa doom si ay valeur ak vertu, mais say awra mi ngi si biti. Maanaam li Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum di wax ne xale ku yaruwul du ko yar, ku yaruwul du yar xale.
Sa kàddu doy waar.
Waaw.
Boo mu ne waat xale yi ñoo yar xale yi, parce que bi waxee xale yi ñoo yar xale yi mooy su fi géey mi yar doomam, su fi jaata yar doomam, Maya yar doomam, Père Mbaye Ngoné yar doomam, man ma yar sama doom. Bu amee benn xale bu juddee fële boo xam ne kenn yaru ko, bu ñëwee
Tase.
Kenn ñëpp lay yàq.
xale yi ñoo koy yar.
Non, xale dañ koy yar sax.
Mën nañ ko yar,
Xale yi dañ koy yar.
Ah, xale danga koy yar.
mën nañ ko yar, mën nañ ko yàq,
Bu baax.
Kon baax na.
mën nañ ko yar, mën nañ ko yàq,
Kon baax.
Ça dépend.
Yaa Sayda, yaa ngi dégg Sofia nee na
ça dépend.
Daa
soo defaree juróom
Waaw.
jaru yuuxu de.
ci daara ji wala juróom benn ci daara ji,
Waaw.
Waaw.
nee na kenn ku jóge fekk koo xam ne xam na lépp mën naa ñëw, nee na gune yi yar ko,
Waaw.
Defaru dañ koy indi pour mu defaru.
ndax ah gune yi ñoo koy defar.
Waaw.
Dañ koy indi ci daara bi
Waaw, baax
Yaa Seyda
pour mu defaru.
na. Ah waaw
bu fi toogoon sax wax la waaw.
Dañ koy indi ci daara bi pour mu defaru.
waaw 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 waaw.
Dañuy rafet njort ne dina defaru.
Yaa Sayda ngi dégg, gënu leen xam yaa Sayda, waaye mën naa ñëw toj daara ji de.
Yaa Seyda bu ñëwoon sax waaw lay wax. Waaw, toj
Xam nga
Wallaay ma su fekkente ne mënta toj daara ji.
ku koy xool muy toj daara ji.
Mais dëgg
Ku koy seetaan muy toj daara ji.
Ay waay, yaa Sayda duggal waay ma
tey jii nii li père wax nii, parfois ñi ab xale jël xale indi
ah
École sax dañ ko fay gis.
ko ci daara, wax dëgg Yàlla nag ñu indi xale ci daara,
ah ah ah
Waaw.
sëriñ daara bi xool xale bi xam ne boo ko fi bàyyee dana yàq produit yi nekk ci daara bi,
te musiba dina am
Waaw.
Mu libéré ko.
wax dëgg Yàlla dafay am,
mu libéré ko.
c'est vrai.
Lijjanti woon.
dafay am.
Bien sûr.
Mais
Non, parce que oustaz, y a une différence. Xam nga léegi nii fi ñu toll nii ci jamono ji, am na ñoo xam ne dañuy yóbbu seen doom daara pour mu jàng.
Waaw waaw.
Am na ñoo xam ne dañoo mel ni comme Père May Ngoné, dañoo dem ba mënatul dara seen doom, ñu bëgg ko yóbbu
Sàkku xam-xam. Ñu yóbbu ko.
Ñu të
daara.
Voilà.
nga jox leen sëriñ.
Loolu y a une différence entre ces enfants là mënut a nekk.
léegi nag mooy fa ma doon wax sànq, gis nga tey père yow mën nga seede wala boog jàpp naa ne mën nga seede ne ña doon war mbaam démb ba xëy ami 4x4 bokk la ña doon war 4x4 démb ba xëy tey seen doom di war mbaam, lépp ci yar bi la.
Waaw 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 waaw
Maa la ko wax.
Maanaam ki nekkoon baadoolo sukkandiku si baadoolom ci waxinu wolof nag, ci waxinu wolof, di góorgóorlu am jomam ak njàmbaaram, dem ba yar ci doomam ba ay doomam dem ba tekki ci alalu àdduna.
waaw waaw
Kooku noonu bokk la ki nga xam ne dafa yoroon dund gu nëtëx mu sàggan ci loolu ba ay doomam lab ci géeju bànneex googu ba ëllëg ay doomam mënuñu suñoo faste xànc ak morom ma dafay am.
waaw am na.
Noonu lay mel nag ci daara ji tey jii. Am na xale boo xam ne bu duggee ci daara ji boo ko seetluwul mu yàq la nga liggéey,
Dëgg la.
Ah
mais am na xale boo xam ne nag bu duggee ci daara ji ñam fekk ci daara ji dañ koy xëcc ñoom ci la ñuy doon.
ah defar ko.
Waaw, c'est normal.
Waaw, c'est normal, lu mën a am day doon.
Gis nga loolu la ñuy wax sànq ci Sophie lu mu wax par rapport ak, je pense Maya la, par rapport ak ñi nga xam ne dañuy jur, Sophie la, dañuy jur ba pare seen doom nekk ci yoon bu baaxul, ñu génne ko seen kër yi.
Waaw
Te Sénégal gis nañ fi ñu bëri ñoo xam ne dañuy génne seeni doom, keneen koo xam ne bokkul ak yow Nii papa nii yaay bokkoo leen dara, moo lay jël récupérer la.
Waaw.
Defar la ba mu baax, delloo la say waajur. Te bu la delloo say waajur, le plus étonnant mooy sa waajur yi dañ koy jël, dañ lay jëlaat.
Ak ay dëgg.
Yow ki nga xam ne bokkoo leen deret, mu mën na jël dëpp la nga dellu siwaat.
Dëgg la.
Yow waajur bi la jur moom tayal na wala amul temps wala pour moom pauvreté jàpp na ko ba mënulaa lijjanti.
Tëj na.
Y a un problème fi Sénégal, lu fi bëri, lu fi am yëpp bëgg lu yomb la. Xale yu jigéen yu bëri suñ nekkee ci liberté bu ëpp, waajur yi dañ ciy am part de responsable, parce que ñoom ci seen bopp dañuy génn fardeau bi, dañ ko dul bëgg a yanu.
Dëgg la.
Waaw.
Ma ne la,
C'est-à-dire metti na rek bi ñuy wax, metti na rek ñu daw.
Important nga daw.
Sa doom jiiñ nañ ko tuxkatu yàmba, jiiñ nañ ko agresseur, jiiñ nañ ko caga bu dee jigéen, ñu baal ma ci kàddu gi.
Waaw, waaw, waaw,
Nga ni yow bëggoo loolu mu takk sa sant wala mu takk sa deret, ba tax na nga jël sa doom génne ko,
waaw, waaw,
Génne ko.
ne ko xoolal foo dem baax na, mais sama kër doo fi dugg.
waaw,
Àdduna du dem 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 ba du nekk sa doom. Loolu moom doom bi day nekk ala kuli al fu mu mënti dem.
waaw, d'accord.
Te bu baaxee buñ ko andiwaatee nga jël ko. Te bu demee 10 ans après, 15 ans après, bu tekkee bu la joxee alalam nga lekk ko.
Dëgg la.
Waaw,
Fan lañ nekk?
bien sûr.
ba fan la nekk? Ñu ngi ci àddina joo xam ne ñu
C'est-à-dire
Oh, sàq mi nga sa non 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 non.
ngi, waaw, mais du ñu déglu, ñu ngi ci àddina joo xam ne waaw.
Papa ci ustaas lañ nekkoon.
Sàq mi nga sa waay.
c'est-à-dire tey jii nii père moom moo la gën a xam ne parfois nga dugg ci famille. Am na koo xam ne ci famille bi mën na sax nekk xale. Mën na am sax amul ay at yu sori. Mais xale bu jub moo la yar. Dafay am ci famille. Ñu dugg ci xale bi daan ne tante Sophie Gueye mi, tante Sophie Gueye mi xale bi dañ ko rus. Mais loolu am na wayjur boo xam ne wayjur bu am technique, gis nga yar technique la rek.
Ouais.
Xale bi ñu war a yar wala mag mi nga xam ne dañ ko war a teg ci yoon, comme oto bu paan yóbbu ko garage. Mën na am sax apprenti bii doog a ñëw nga xam ne xamagul piège yi bu baax, mën na indi lu tax lu réparé oto bi. Kon tey jii loolu ñaan da ci am nag mu am benn aspect bu am solo bu ñu fàtte.
Capacité d'écoute aussi.
Waaw, capacité d'écoute, ndax xale bi nga xam ne dafa toll ci âge de puberté.
Puberté.
Am na loo xam ne boo ko waxee nag ñu ne la nangam, mais gis nga waajur bi waxuma nga topp xale bi ci bànnee xam de, mais da nga koy accompagner. Ndax xale bu jigéen bi toog jékki-jékki rek gis deret ju génn ci moom, wala xale bu jigéen bi toog jékki-jékki gis dënnam commencé màgg ma ngay amee ween, xale bu jigéen bi jékki-jékki am na ab yëg-yëg boo xam ne amu ko woon. Kooku noonu waajuram bu fekkul woon mu assisté ko mën na am lu bees ci moom.
Dëgg la.
Bu ci saay-saay jotee mën na am lu bees ci moom. Naka noonu muy góor gi, naka noonu muy jigéen bi. Léegi nag yar, pour yar am, il faut que ñi mën a déglu, ñu mën a dégluwante. Ndax xale bi ngay jàngal, par exemple man jàngalekat la, donte ne xale laa, mais damay jàngal ay xale yoo xam ne man dañ ma doom, ñenn ñi mën nañ ma rakk. Mais kenn chaque jour ak humour bi ngay duggee ci classe bi, parce que da ngay ñëw dégg leen avant ngay agsi. Mais bi ngay agsi fekk nga leen benn moment boo xam ne yow ni ngay duggee moom mooy définir seen nan la cours bi war a mel tey.
Daa la ko wax.
Mais nu classe bi di gën a wàcc muy gën a compliqué. Nga boo demee ci préscolaire yi, xale yi ni ñu mel ci âge noonu la ñu mel ci ay melokaan. Tey jii nii am na xale boo xam ne bu ñëwee la mu indaale la mu jógee kër ga nanguwuloo ko mooy doo ko jàngal, te loolu c'est pas donné à tout le monde. Am na ko jàpp ne xale bi dafa réew, pourtant ndax bi ngay yar yow di sotti sa rage ci xale bi, yaa ngi sotti sa moom mer, yaa ngi sotti sa moom ñàkk dépense, yaa ngi sotti sa moom dund gu naqari,
Bu bëri chichi.
Tout à fait, c'est vrai, hein.
yaa ngi sotti sa moom facture bi nga fayagul.
Te moom yoonam nekk si.
Waaye léegi fan ngay yaree?
Billaay, billaay, c'est vrai.
Léegi nag moo tax gis nga suñu borom daf ñoo jox solution. Kallaa laa tuti'hu wasjud waqtarib. Gis nga boo si jootee ba jege suñu borom, jege googu nga koy jege dina def fi yow dal goo xam ne dina tax koo waxal mu dégg la. Bu fekkee ne yàlla na mun a tawfeex si yow, bu ko namul nag am na ñoo xam ne yàlla moo leen deful tawfeexu yar. Da ngay sonn, da ngay gis waajur woo xam ne waa dëkk bi ñëpp seedeel nañ ko mbaax, waaye am na si ay doomam ñu jàdd. Dafay am parce que nag waajur gën a baax yonent yàlla nu wax yonent la woon, te ba keroog ba àddina di tukki doomam lab na, soxnaam lab na.
Doomam lab na.
Kon nga xam ne nag jiitalal yàlla si yëf yi, après nag nga bàyyi ko mu doxal. Mais nga xam ne yow nga kit ak sa conscience, ndax li su liggéey wax dëgg la. Kon nit mën na koo weddi de, mais deret moom kenn du ko dindi si doom. Ki nga xam ne yaa ko jur, lu mu bon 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 yaa ko jur.
Déedéet.
Léegi mbon gi tax est-ce que yow amoo si wàll?
Bal ba tàkk.
Est-ce que amul? Waaw, ah kay père, est-ce que amul ci processus bi?
Ah, kon yonent ak kii loolu amoon na ci wàll ci doomam yooyu.
Jabar ja la. Waaw, jabar ja la.
Daa la ko wax.
Jabar jaa
Waaw, yonent bi du moom.
Élément déclencheur
déet du moom,
Waaw, du yonent ba.
moom da ciy am.
jabar ji yaay la.
Waaw, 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 waaw.
Moo tax ma ne xam nga woo jël la waxuma bàyyi ji rek, xam nga bàyyi, xam nga tey père boo gisee
Ndax dem nañu bay nekk ci biir kër gi di togg ay mbaxali góor jigéen ci biir kër gi.
voilà c'est-à-dire dafa am loo xam ne tey
Waaw.
Loolu
li waral loolu mooy borom kër xam nga tey aha wax na dëgg.
Te neexu ko, neexul yonent bi. Barka borom waay waay tam Sofia bul ma waay.
Bu doon am ay bu doon maanaam yonent yàlla bu doon am ay gan, jabar ji mooy dem woote ji ne leen am
solution.
Barka borom ko.
nañu ay gan.
Waaw.
Léegi li ma bëgg a foofu mooy tey jii par exemple borom kër d'habitude du gérer ay détails.
Kon mbaxalu naar yàgg na ci réew mi, ci àdduna.
Moo
Mu ne
Dara. Ma ne mbaxal puuj paaj yàgg na ci àdduna faal puuj bee.
c'est ti
Non, man dama doon tey moo ko tax a jóg tey.
maa ngi nuyu sama benn jigéen Mamito Nakamura, j'espère que xam nga ko.
Ay ruube pardon.
Mamito bu Nakamura le Mamito Nakamura.
mami
Xanaa kooku rak ayaa la.
mu ne
Non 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 non.
Rak ayaa nakar mu raa la xanaa.
Li tax ma di ko xam nga tax ma di ko nuyu?
Naka mu
Dafa pourtant war nga ko xam de.
Nakamura.
Mu ne naka mu naka la
Mamito.
Yow kay xamal ni ngay xam rek xubbi déglul de, moom ku ne lay xam ay xadda Nakamura.
Kuy hubbi?
Waxuma
Man xaw
Xubbi la wax.
Kuy hubbi?
ma kenn de.
Papa, waxuma ak yow, kii lay waxal,
Xubbi la wax.
Ah,
Jabar ji.
kii lay waxal
nga ne naka?
Waaye yow kii nag doomu peer la, nga ne ko kan déglul?
oustaz
Kii doomu peer Mbay Ngoone Fall la.
Waaye yéen ma yàqal lu am ci
Oustaz di wax waxam mu ne jabar oustaz déglul.
Nakamura mi ngi fi woote.
Nakamura.
Allahu akbar.
Nakamura Papa, xam nga Aya Nakamura benn chanteuse la.
C'est que émission bi dafa neex quoi, émission bi dafa neex.
Léegi Nakamura nga ni naa nga ni
Amaya
Ab oustaz dégg leen ko, dégg leen oustaz bi
Nakamura
Ay waay, ay waay.
wàcc alxuraan
xam na
li tax ma di
ak
Nakamura de.
Sa jabar mbaa tëdd na heure bii fay na télé
ak
Da kii
bi.
kii
ñu seetaan nag.
Ñaar ñii
nu wax nan du bàyyi léegi sànq.
Waaw, porte à porte à porte. Yow oustaz, man dafa jaaxal yow, man kii bu leen jaaxalul man jaaxal na ma.
Moo ko wax Oustaz moderne.
dañ ne rek boroom xam-xam day informé wu.
gis nga ñaar ñii.
Waaw, lii de oustaz Massata Sène su ko
C'est normal.
Yàbbi ñu de.
déggee, su ko oustaz Massata Sène, te oustaz bi mooy
C'est normal oustaz, boroom xam-xam day informé wu.
Non, yéen oustaz yi
oustaz bi nga xam ne
Waaw.
booy laaj dañ naan xamuñu ko.
moom nañu gën a naw
Pour que tu puisses prêcher la
Xam nga nu mu wooyee bopp?
ci naan gu mu naan alxuraan.
bonne voie, il faut nga xam àdduna.
Oui ma xam nga nan la wooyee bopp, xam nga nan la wooyee boppam moom oustaz 2.0
Alxuraan.
Baax na.
2.0.
Gis nga mook
Gis nga
Waaw
doom ji, gis nga de.
Méngoog jamono.
heureusement ba nga tudd loolu, nga loolu nga tudd noonu, ah loolu nga wax noonu man moom.
waaw, moom ak Modou Fall.
Waa nga ni Nakamura.
Non, li tax ma tudd Mamito, li tax ma tudd Mamito Nakamura, loolu li tax ma tudd ko. Dafa nekk jigéen joo xam ne mën nga wax ne xëy na ci paysage médiatique bi mën nga wax ne féministe la, mais man ma xam ko mu nekk sama jigéen, yor doom bu jigéen, waaw, mu yor doom bu jigéen.
Waaw, yow mi. Waaw, mais féministe la.
Mami Toto.
Non, si noonu la ko nit ñi
Mamito. Ok.
après loolu lu amul solo.
Waaye oustaz, non non, da ngay jàngal xale yi nag oustaz, non,
Waaw, on est non, mais dañuy jéem a xam kan la.
Non,
waxal ak ñoom nag.
Fu ni Mami To
Waaye oustaz
c'est-à-dire xam nga
nga bëgg a wax.
ragal nga nag oustaz.
mën na am xam nga man su ma comprendre li ngeen di wax,
Beneen tur waaw waaw.
Waaw.
du ma mën a continuer bu baax, ndax man su ma xasee ba téye sama fil du ma rëcc.
Baal ñu ngi lay perturber oustaz, ok, on te laisse parler, d'accord.
Man kay waxuma.
Mamito bi may wax man sama mamito la, sama sœur la, mën naa wax ne rakk la ci man, ma xam ko bu baax.
Nga ne ab féministe la.
Waaw, bon, non, dama ne.
Bokkuñu dara de oustaz.
Déet, moo ne féministe la.
Dafa ne raxam la, bokkuñu dara.
Non, dama ne ci
Xam naa ci jàngale rek
Waaw, mais nee na
paysage médiatique bi, mën nga jàpp ne féministe la, te man ma xam ko bu baax.
waa paysage. Ndax day défendre peut-être la femme.
Waa léegi exemple, ngeen baal ma, seen série boobu dina ma neex bi doon daw fii seen TV laataa muy dem ci beneen télé.
Waaw.
Mamito mi ngi si woon ak Leuz TV, ñoom ñoo liggéey, ñoom ñoo defoon production boobu. Kon xam nga Mamito mooy ki yoroon rasta yi.
Ah, ok.
léegi lu moom lu mu def moom.
Loolu li tax ma tudd ko mooy non, lu am solo la def, ndax dafa yor doom moom en tant que yaay.
Waaw.
Mu jël doom ji jàngaloo ko alxuraan ba doom ji sori lool, ba naa mën naa wax sax wàcc na.
Waaw waaw
Léegi doom ji mi ngi jàng français ba war a def entrée en sixième. Loolu li
waaw
Macha Allah.
tax ma doon wax loolu mooy
waaw
Processus.
Ndeysaan.
en tant que doomu jullit, processus bi nga xam ne war nga ko respecter, loolu sax lu élémentaire dafa am lu ko jiitu.
waaw waaw waaw
C'est le bayaba.
Ndax gis nga doom jeexital la buy jugee ci yaay ak baay.
waaw. Doom alal la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi buy wax ne taxayyaru li nutafikum fa inna al irqa dassaas, na ngeen tànn fi ngeen di sotti seen mani yu, ndax deret day wal, day wal.
Doom alal, doom alal la.
Loolu mu wax noonu nag dafa am solo, dafa am solo goo xam ne boo ko toppee jàngal alxuraan mooy li gën a tuuti ci li waajur war a defal doom. Ndax am na lu doom di mel laa wax tey, comportement bi doom di mel. Xam nga père, su ma waxatee nga ne ma waxate nga kiy sëy ak soxnaam dina nga mu di ko manote ak di ko caw ay karabaas.
Salaamun xawlan maara day taali,
Lu tax ma yaa mën a tamit du jar.
maara day taali. Yàlla na mu ci yàlla musal, yàlla na mu ci yàlla musal.
Yéen daal am ngeen problème daal.
Total chaque
Yeew sa jëkkër, jéng sa jëkkër, jéng sa borom kër, ak gaat nga goog maara day taali.
Da nga bëgg a wax loo rek franchement. Man non non. Bu leen yàq business su jàmbur yi, yeggali leen si li ngeen di wax.
Tant ci borom kër bi la. Parce que mooy nekk peut-être sa do.
C'est-à-dire
bëggee.
Non, yéen la façon de le dire sax tamit day andi
Nga ne borom kër bi mooy, nga ne borom kër bi mooy,
Ah?
problème, mais xam nga
mu ne borom kër bi mooy.
Non, non, ma ne il faut
yeggaleen.
nga yow
si maanaam
Non
man dafa la ragal
li
sérieux, da ngay yàq business ñoom
Sophia.
oustaz expliqué léegi da maanaam dafa
Maya.
Ma lu koy wax ci xel ni xalaatam rek la yow.
jàngale. Dafa jàngale.
C'est-à-dire
Taxawul mu jar di, terewul mu jar di li muy wax.
Yow léegi li may
ah loolu ngay jaay, ah je suis vraiment désolé man.
Waaw.
Non non non, mais écoute, sa gis-gis la ñu nekk.
Day jaay, day jaay, day jaay de.
Terewul mu jar de ni mu koy waxee ni wax ko tey publicité sax ngay bu subaa ñëpp jënd ko.
Père,
Waxal.
ah yow léegi suñ lay mën a maanaam
yow xam nga ne subhanallah,
Bu
day def
déet non
ñu nangul ñu mën a leen fii rek, ñu mën a leen fii.
ah kii mën a teewoon ko
man
Ah, laaj ko, man j'en sais rien.
Xob bi day mën a dara.
Ay ay Faal
En plus c'est ça, en plus c'est sa vie.
Oui.
Faal.
ah
Xanaa nga
Oto sax bi ko
xam nga nag
laaj sa doom rek, xanaa nga laaj sa doom rek.
yàlla di sàkk def na ci frein Faal.
kan sama doom ah
Nga laaj sa doom rek. Ñoom de
Ah
kan
mënuñ cee ndax dara, laajal sa doom
Xubbi xubbi.
ban doom?
soxnaam.
mooy hubbi.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Waa hubbi ab arab la wala lan ah
subhanallah.
Jabar ji est-ce que du naar?
Waaw, est-ce que duñ continuer suñu émission ngir yàlla, ñu continuer
Ah
Ah, yaa fa dugg de.
émission bi.
Yaa fi dugg de, yaa fi
continuel de,
Déet, fi ma dugg
dugg de,
Oustaz, boo
kay est-ce que
assumel.
resté sa gaab, boo resté woon sa gaab
continuel de.
Assumel de.
doo am benn problème.
non, man dafa am lu ma doon
Bàyyi ko rek.
Dina la laaj ba nga
Assumel rek.
expliquer.
gedd daw de.
Aïcha.
Yéen a bëgg a taxaw foofu, mais bu ngeen ma bàyyoon ba tey jàll naa,
Aïcha.
Aha.
n'est-ce pas? Bu ngeen ma bàyyoon ba tey jàll naa.
D'accord. D'accord.
Xam nga tey jii dama doon exemple ne jigéen gi jël kuddu kinwaar dóor jëkkëram tuñ ma deñ, fekk jigéen ga dafa ëmb, doom ji juddu indiwul tuñum kaw, loolu jeexital la, am na wala amul?
waaw, maara day taali. Waaw waaw, am na, am na.
Jigéen ëmb gis dara yaakaar ko, yaakaaram tas, fu mu ko laal mu jeexital ci yaramam, am na wala amul?
Waaw waaw, li mu ñu ne doomam lakk
Am na kay.
Jigéen di sëy ak borom këram di ko yeew ak di ko caw, doom ji juddu jàdd yoon ban di ko mën a di ko yóbbu kaso, kon loolu warul nekk luy bett kenn.
na. Waaw waaw, ak jigéen ju laxasu ci waa yàllay borom këram
Ay léegi nag, waaw, léegi nag sooy indi exemple bala ngay
C'est relatif.
nga.
fël gémmiñu sàmb da ngay xam la mu walis.
Léegi Sophie da ngay commencé di wax lu am solo, mu bëgg laa dugal foo xam ne loo li laa bëgg expliquer ne ko
Wax na dëgg, wax na dëgg, looloo am.
C'est relatif.
Oustaz, da ngay jàngale nag.
mag ñi dañ naan la
Non, mais da ngay jàngale parce que boo ne yeew sa bor par exemple, yeew, parce que nous on est de la nouvelle génération.
Wallaay am na. Waaw
Kenn yeewu fi kenn.
Xëy na am na mag yu ñuy seetaan
Laay
waaw waaw.
te xëy na xamuñu li ñuy wax, mais bu dee kooku dafa yeew borom këram ci bànne xam kooku du jigéen bu baax.
borom kër gi mooy ñëw ne la soo ma yeewul bugguma.
de. Waa léegi fa léegi dama ne
Ni la lan? Ah
Foo heure boo ma yeewul man bugguma.
xam nga, waa léegi dama ne yéen mu xam nga
Dooy dem.
non, man
yéen li ngeen di wax, man li may wax dafa bokk.
Moom ko góor ki ne la soo ma yeewul
Bugguma. Dee ma yeew.
Waa léegi du ngeen ma may ma daaneel li ngeen di wax yéen ak man li may wax dafa bokk.
Yaa fi dugg de.
ah, ñun da ngay indi diine, ñu indi la àdduna rek
Yaa fi dugg de.
Waaw, ba
mottali.
Yaa fi dugg de.
tey ku ne sañ na ko, ba tey ku ne sañ na ko.
Diine jamono.
Muy diine ak jamono ñu mottalil la rek.
Démb
Yaa ko maîtriser jamono, demal.
ma ne ngeen baal ma, démb père May Ngoné, mag ñi dañ daan wax jigéen ne ko boo ëmbee ba gis loo bëgg ba sa yaakaar bu ci sa yaakaar tase, defal
bu ci seex bi.
Loolu waxoon nga ko, xam nañu waa
lii wala raayal sam siiñ, feneen fooy laal mu lakk.
Waaw waaw, feneen foo laal mu lakk.
Waaw.
Waaw, loolu nag léegi lu tax ngeen nangu ko foofu te du ngeen ko nangu fii?
Waaw, soo laalee fi, foo laal mu lakk, wax nga dëgg de.
Waxuma ne ku ñu manote doom jógilu dafay dem kaso, waxuma loolu.
Ah ok.
Déedéet, j'ai pas dit ça. Mais dafa am loo xam ne laa wax, gàtt nga la, gàtt nga, xam nga gàtt nga li wala di wax gàtt nga, gàtt nga la.
Waaw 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 waaw
Li yëpp c'est des fantasmes, amul solo ci sëy.
waaw, soo ëmbee ba diis di ëmb faaw sa doom sàcc.
Waaw, di jël
Waaw waaw, di ëmb.
Mu ni
Nga ni boo la ne.
Soo ëmbee ba diis
Waa,
waaw.
di ëmb sa yére, dama nga laaj ko la neex, man maa ko wax,
c'est-à-dire
La ilaha illa.
faaw sa doom dina dugg kaso ndax dina sàcc.
di ëmb mooy lan? Comprendre ma papa, pour ñu jàng rek.
Oh, nu jox la dara nga def ko nii si, daa koy ëmb nii,
Ah ok
Waaw.
daal di ëmb nit dem.
Waaw.
Waaw, ci yére yi nga sol wala sër bi nga sol nga ëmb ci dara nii, daal di koy ëmb tee, faaw sa doom dina sàcc.
Waaw.
Kooku wax mu mënoo ci dara.
Ak lan papa? May ñu leneen, may ñu beneen papa. Ak lan?
Mënoo, dama ne loolu koy dugal foofu. Li ma naqari mooy téléphone bi ñàkk ubbi.
Waaw, may ñu beneen jàngat yu mel ni dañ koy soxla ci yow.
Waaw waaw, ëmb ba pare di ëmb, faaw di
Dañ ko soxla Fall.
Ëmb ba diis, ñu jox la dara nga ëmb ko ci téy di dem.
nga jurub sàcc. Waaw waaw, di ëmb. Waaw, soo ëmbee doo
Papa, beneen.
ak ëmb ba diis, sa borom kër jox la dépense, même bu dee matul sax, nga gannaaw ko jël dugal sa loxo sa poosam di jël, ndax ki nga ëmb dafa am partie la ci yow.
ëmb. Waaw, soo ëmbee di ëmb de moom di nga jurub sàcc.
Lan moo tax yéen ngeen nangu ne sa soxna bu ëmbee bul ko jooyloo, bul ko naqaral, nangam nangam?
Bon, Oustaz nee na sa Oustaz xaaral, Oustaz xaaral, Oustaz nee na boo ëmbee sa jëkkër jox la par exemple 5000 dépenses, doyul, nga dem ci poche am jëlaat fa 2000 dolli ko, lan lay def
Waaw waaw waaw.
Non,
Oustaz?
De
waxuma même, waxuma bu doyul, ndax bu doyul kooku moom beneen àtte moo ca nekk.
Doyul nga wax de,
ah, déet, su
Non, kon de njuumte la.
nga jàpp ne doyul.
fekkee soo joxee lu doy.
Bu dee doyul laa wax moom njuumte la. Bu fekkee joxe na lu doyul te am na lu ko ëpp, soxna si dem jël loolu sàcc, ndax loolu nit ñëw na laaj ko yonent bi.
Waaw waaw. Ah ah, waaw waaw, loolu
Waaw, léegi yow lan nga bëggoon wax Oustaz?
Non, maanaam ndaw si nga xam ne dafay sàcc alalu borom këram fekk mi ngi
non.
Waaw,
ëmb,
Ah, sàcc.
après
loolu mën na jeexital ci doomam.
Ah,
Et yooyu am na ñoo xam ne boo ko waxee dañ naan ne légende la, gëmuñu ko, waaye nag
xam naa la ëmb moom, jigéen moom su ëmbee ba war na lor, jigéen su ëmbee ba ëmb ba nga xam ne war na aw lor mu yëg ko, mu jël 2 weer 3 weer mu jëlu ko.
papa, jigéen su ëmbee lan la war a maytu? Waaw
Léegi nag ëmb waratu ko, di ëmb nii. Déedéet, waratu ko de.
waaw, d'accord. Ak ban wala boobu rek nga am?
Waaw, déet, ah, waxtaan moo eggagul ci yeneen yi, waxtaan a eggagul ci yeneen yi.
D'accord.
Mais soo dee ëmb di nga jurub sàcc de,
xam naa suufi soo ma doon bàyyi may daaneel dina gën a kontaan ci waaye yi nga may def nii yëpp ay say
di nga jurub sàcc de.
Non, pour nga kontaan ci man de, wax dëgg yàlla baax na, yow continuer rek.
yëf la daal. Min mu ne lan lu ma wax maya mu ne,
Ah, bëgguma man ñun ñaar mënuñoo kii loolu.
c'est-à-dire li ma bëgg a tënkee daal wax ji, li ma doon wax lépp, li ma koy tënkee mooy nga yar responsabilité la.
Tout à fait.
Ku nekk boo taxawee la nga war a taxawee, gis nga nekk néew doole. Ngeen baal ma ci baat bi, sama yaay Anta Dia rakk la ci sama yaay, mi ngi fii HLM Grand Médine, borom këram teel a gaañu, yàlla na yàlla yërëm ko.
Ja, amin.
Marché lay xëy di liggéey, yor na ay bant te ay doomam ay xale yu ndaw lañ, mais responsable lañ.
Waaw waaw waaw
Te lam leen yaree mooy gis nga xale jugal julli di ko yeey sa doom dafa am solo, di ko moo koy njëkk a dégg.
waaw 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 waaw, dëgg la.
Doomu jullit dafay julli, jugal julli, jugal liggéey, jugal nangam, mais tekki woo dara, yow de su ma la yaakaaree alko, yow de nangam. Loolu nga di ko wax xale boo xam ne tey, te xale yi ñëpp am jom, ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci nekk tey boo ko laajoon loo gën a bëgg mooy la yóbbu sama yaay màkk. Waaw, ku bëgg a yóbbu yaay màkk te jàngaluñ ko liggéey, jàngaluñ ko doyoo di jàngaluñ ko jaar yoon, lan lay jur? Kon ñi xam ne xale yi am na lu nekk ci ñoom lu naturel, woy juri nag buñ taxawee taxawu leen dana mën a yomb pour yar ba gën a yomb incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Oustaz. Maya.
D'accord. Donc dañu naan ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk moroom mu toog. Mais ñun ne faax ñun Sénégal, bon, Sénégal sax la parce que Sénégal laa nekk.
Ne faax.
Ñun on veut une chose et son contraire. C'est-à-dire ñun dañu imposer suñu bopp mondialisation, ouverture, ba pare bëgg imposer suñu bopp ni dañuy dund comme à l'ancienne. C'est-à-dire que loolu c'est pas possible. C'est soit l'un ou l'autre, wala tu essaies de xam lan ngay jël fii ak lan ngay jël fële. Et des fois xam lan ngay jël fii, lan ngay jël fële dafay metti, parce que loolu esprit de discernement bu doy waar la laaj, boo xam ne nga ne ah mondialisation, États-Unis seen wala France seen culture lan moo ci baax, xëñ na est-ce que kii na la maandu, peut-être tubaab yi dañoo maandu, kii na la tubaab yi dañoo respecté nit, nga ne ah xaaral ma jël loolu ñëw appliquer ko Sénégal. Ñu ni Sénégal, ñu ni fii dañoo rattax le mën a wax lu suñu yoon nekkul, ñu ni oh pourtant lii suñu ay baaxu maam la woon de, waaye xaaral ma bàyyi ko.
Waaw.
C'est-à-dire que pour def esprit de discernement boobu, il faut non seulement du temps, Mais parent bi dafa war a toog discerner moom ci boppam, yar boppam, parce que ku yarul mënoo yare, je suppose. Yar sa bopp ba pare, discerner bu baax, toog ak sa njaboot di waxtaan ak ñoom matin, midi, soir. Et loolu, je pense que, je dis pas amul, mais bareetul, surtout Dakar gi. Peut-être région yi, peut-être ça passe mieux, mais Dakar gi, disons, écoute, demal truc. En plus, suñu maam yi njëkk dañ doon utiliser ay techniques yoo xam, moi je me dis que technique yooyu noonu war nañ ko indiwaat, parce que man loolu dama ko gis sama benn yaay, maa ngi ko nuyu de passage, bëgguma wax turam, doomam bi mu gënee woon nekk xale, doomam bu góor dafa tàngoon, fu mu daan dem da daan xeex, mais loxo bi dafa diisoon, su la dóoree rek da lay gaañ. Chaque jour ñu indi ñu koy clamer: sa doom def na li sama doom, te ku mu dóor da lay gaañ. Léegi yaay jooju, pour bañ ëllëg doomam rey nit, parce que mi ngi gën a màgg, di gën a am doole, di robuste.
Waaw, nu mu def?
Di lu mu def, mu bañ doom ji rey nit, dafa dem ci sëriñ.
Si sëriñ mu Waaw, mais ba mu téye loxo yi, Moroomam dina ko duma te du
Dafa dem ci sëriñ, mu téye loxo yi. Maa ngi ñëw. Xaaral rek, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dafa téye loxo yi. Mais loo xam nga ban inconvénient la am? Ku góor ki dafa dem ba màgg, comme tu as dit, ñu koy bëgg a dóor, du mën a fayu, day toog di jooy. Mais c'est pas méchant, xam nga lu tax? Kooku tey soo ko gisee tiim na fii nii, kooku ku mu dóoroon tey mën na la rey. Moi je me dis que mu muñ fayu bopp, muy fayu plutôt que muy rey nit. Moi je me dis que ban moo gën?
Loolu kenn du ko def.
Ñu téye loxo yi.
Nit ak lu loxo yi xor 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 xor, doo téye ay loxom.
Bon.
Déedéet, doo téye ay loxom.
Xëñ na si j'étais
Mën nga ci ñaanlu di ko jox yoo xam ne day giif, di bëpp, waaye ëpp naa liggéey nit ngir di téye ay loxoom ci
Xadar bi wàññeeku, waaw. Dëgg la de,
Tout à fait.
këru àdduna. Nit kenn du téye ay loxoom.
Voilà, donc man loolu dama ko gis bi ma ko
Dee ci ñaanlu, am na sëriñ soo xam ne même soo amee xar muy mbëkke wala nga am aw fas muy màtte, am na yooyu soo ko bindalee di ko jox, Faaw sunu ko kee day dem ba day bàyyi, day bëpp.
Dina dal.
D'accord, avec le temps.
Nit sax doon la naan.
Loolu war naa ci wutal de.
Man
Xadar bi wàññeeku.
Man jotewuma kenn dara.
Sa xadar bi wàññeeku.
Man aw ma xadar de.
Papa, yow loo am ni?
Wallahi jotewuma kenn dara, wallahi.
Kii dégg
Barke borom Tuubaa.
Xoolal nooy waxtaanee moom, jox la numéro jooju, ñu wuti ko.
Kii amul ñaan bu ko mënal dara.
Dañoo sonn.
Bëpp nee na nga bëpp. Kii foo ñu wutal ko.
Moytul di ko ñaanal affaire yi dal la, dégg nga kii.
Damaa toog démb.
Maya day continuer de.
Maya.